Mais Pass, lan moo xew?
Non c'est xam nga lundi dafa am benn boy bu ñuy wax Mohamed Diagne. Boo Tëngéej la dëkk, mi ngi am 24 ans. Da doon dem Technopole ci benn fajkat bu nekk foofu bu ñuy wax Madi di fa faju. Bi mu fay faju ak léegi nag mat na 2 ans. Mais lundi Madi mi nga xam ne moom mooy borom bërëb bi foofu dafa tukki, mi ngi Ziguinchor, mais dafa bàyyi ay booyam yi nga xam ne ñoom ñooy gérer affaire yi, waaw.
Mooy ki fay faj. Moo tukki.
Moo tukki.
Ba bàyyi fa ay apprenti am.
Ay apprenti, voilà. Apprenti yi ku ñuy wax Michel, am na yeneen tur aussi, dama ko fàtte, mais Michel moom mooy ki nga xamante ni mun naa ne moom mooy bras droit bi. Léegi nag booy bi ci boppam bi mu fa nekkee di fa faju, dafa am lu fa xew ba yaayam ñëw fii ne booy bi dañ koo dóor ba mu génn àdduna.
Ci kuñ doon faj.
Ci kuñ doon faj. Léegi bi ñu ko tegee lënd nag, Madi ci boppam, ah astafurlah, waa kër Madi yi.
Apprenti yi.
Apprenti yi woo ma démb, ñu ne dafa am loo xamante ne waxuñu ko ndax booy bi dafa am ku mu fa doon jéem a rendi.
Dafa am ay non-dits.
Waaw.
Ci ñoom li ñu wax.
Waaw, ñoom li ñu wax, waaw. Léegi nag bi ñu xëyee tey, ki ma woo ne ma booy bi dafa am ku mu doon jéem a rendi, moom moo ñëw indi.
Mooy boy bi ñu doon faj. Ku mu doon jéem a rendi.
Waaw.
Voilà.
Ki ñu doon jéem a rendi tamit nee nañu da doon faju foofu comme booy bi.
Ah, client la wala apprenti?
Client la.
Client la bu doon faju si.
Waaw. Moom ñëw na fi tey di leeral lan moo waral problème bi fa am ba booy bi jaaree fa ñàkk ba kanam.
Ñoom xanaa ay tradipraticiens lañu.
Tradipraticien, effectivement.
Ok.
Dañ koy sang ay
Parce que man ba nga nee faj, dama jàppoon peut-être kër docteur la wala ñu mel ko.
Déedéet, ay faju ay rab ak ay sang ay tuur ak affaire yooyu moo fa am. Léegi nag nañ déglu nag bu baax nag li waa ji di expliquer. Moom dina expliquer li ko booy bi def ba mu dem faju ji ba ñëw ak yee ci topp.
Kan mooy expliquer premier bi?
Ki ne booy bi da koo jam.
Nañ déglu.
Déjà du Texaco, parce que loolu lañ dégg ci audio yi ñuy wax ni que ni Texaco la, mais du Texaco, Technopole la. Mooy centre de traitement ONAS bi nekk foofu noonu. Ci biir am na ay tool, foofu la affaire bi nekk.
D'accord, lan moo fa xew exactement ci bi Mohamed génn àdduna foofu?
Voilà, avant Mohamed di génn àdduna, dafa am lu ko précédé. Foofu déjà famille la, parce que dañuy ne centre de traitement maladie mystique, comme am na ay yoo xam ne dafa formel, dafa organisé, comme par exemple ay Rokia nga xam ne c'est reconnu par la loi, mais bii c'est plus traditionnel parce que ay tour la. Donc nekkul ci ay këyit. Ki fa nekk mooy borom kër gi, moo fa nekk, moo jaboote ñépp, am ñu koy jàppale ci liggéey bi. Foofu de, foofu loolu la quoi, kër la. Donc ñun ñëpp dañ fa ñëw di faju ji. Ñi fay ñëw di faju nag, ñu ci bëri feebar yi bokkul, comme hôpital la rek. Donc léegi ñii dañuy ñëw faju lii, ñii di faju lee, ku ci nekk daal traitement bu la fi indi. Feebar yi tamit noonu la wuutee, ay degré yu moindre la. Ñii dañoo feebar bu yam, ñii feebar bu baax, ñii gën a feebar. Donc ndéem si Yàlla si Amet moom si ñi gënoon feebar la bokk foofu noonu. Donc ñun foofu lañ doon daje di faju. Man tam damay faju foofu noonu depuis presque 3 mois, mais man foofu laa.
Léegi li précédé mbir mi di xew ba mu ñàkk ci bakkanam, nee nga am na lu ko précédé, lan moo ko précédé exactement?
Lan li ko précédé mooy Amet tëbul tëb rek ñàkk bakkanam. Am na mbaar bu njëkk boo avancé, am na bâche boo xam ne mooy ñiy faju foofu la ñuy xaar. Kër gi nag mooy fi ñu sàkket, foofu la ñuy wàcc pour faju. Foofu la tuur yi nekk, foofu la borom kër gi nekk ak ñi koy jàppale. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a feebar sax, am na benn jargon bu ñu am foofu noonu, mooy urgence yi lañ leen woowee. Ñi nga xam ne seen cas moo gën a critique, duñ leen bàyyi ñu jaxasoog nit ñu normaux yi. Donc foofu lañ leen di bàyyi ci suuf, di leen surveiller foofu noonu ak borom kër gi ñi koy jàppale. Man damay faju foofu comme ni ma la ko waxee, man ak Ahmed. Dama tëddoon ci bâche bi, man ak benn soxna. Ahmed ak yaayam, ñoom ñu ngi nekk ci mbaar bi. Mbaar bi ngay njëkk a jot, parce que boo dugg see su comme ni ma la wax, bu ngeen demee foofu, boo dugg see di nga gis ni mbaar bi à gauche la nekk. Bon, si laa jékki-jékki rek Ahmed ñëw daw songu si ma. Bi ma fekkee ma tëdd, mu rendi ma. Bi mu rendee, man comme ni ma la wax, dama aligné banc yi, maa ngi wéeru si tib bi nga xam ne moo samp bâche bi. Ma tiit, jaxasoo, tëb. Bi ma tëbee si laa mbëkk bâche bi. Boo xoolee moo def contusion yi nii si bopp bi. Léegi soxna si nekk sama ginnaaw gis Ahmed ak deret bi ni ma tëbee, soxna si yuux, mu ne ma dawal. Léegi comme ni ma la expliqué, mooy fi ñu sàkket, fi tuur yi nekk ak ñiy jàppale borom kër gi fi ñu nekk. Ma daw dugg foofu noonu. Bi ma dawee dugg foofu, Ahmed topp ma. Bi ma toppee si ñiy jàppale borom kër gi, ñoom ñooy assistant mi foofu noonu, ku ñuy wax Michel Diop. Michel moo dox sama digg ak moom. Bon, bi mu doxee sama digg ak moom, ma continuer carrément wàcc si suuf. Bi ma wàccee, jigéen yi doon toog foofu lañ nekkoon, ñoom ñu commencé yuuxu, ñëpp di ma daw parce que deret bi, gaañu bi nu mu kiiwee. Bon, su ngeen kii woon après certificat médical bi naa leen ko won. Kii bi guddaayu gaañu bi 8 centimètres la, profondeur bi 3 centimètres la. Donc foofu ñu jaxasoo, yuuxu yu bari. Am ku ñuy wax Jando Thiour ak Jibril Fall ñu ñëw. Biñ ñëwee, Jando Thiour jël morceau garo takkal takk affaire bi pour wàññi saignement bi. Ma ne Jibril Fall nañ jéem a xool nu ma génnee dem hôpital.
Moom fii la commencé. Léegi nag moom mooy génn technopole ba dem hôpitalu Dominique.
Moom mi ñi nga xam ne moom la ñu blessé.
Waaw, moom mi ñu doon rendi ak ñi mu àndal.
Yow da fu mu toll nii da nga bëgg mu enchaîner.
Waaw.
Mais balaa moo enchaîner, man dama am question ma lay poser.
Ñëwal.
Déjà la première question moo di est-ce que am nañu kayit bi nga xamante ni moo leen jox autorisation pour ñu faj? Déjà.
Moom na am tradipraticien mu ci am kayit, est-ce que am na?
Ah, je suppose que pays bi dëkk bu am loi la, te dëkk bu amee loi aussi, buy nit di jël ay risques di dem di faj nit aussi, am na ci lu mu ko war a mën a teg. Loolu c'est sur la forme. Waaw, man loolu laa jàpp.
Ci tradipraticien fii.
Ay kayit yooyu moom bu ci amul woon fi ñu toll nii, bu ci amee ku faatu, yooyu dinañ ci commencé am fi ñu toll.
Voilà, l'autre chose mooy waa ji ba ma ko déggee mu wax, il a parlé de certificat médical. Est-ce que war na le certificat médical?
Wanu ma ko wax.
Ci ki nga xamante ni dañ ko doon rendi quelques jours après ngay ñëw di wax nii.
Wax na ko, Te loolu lundi la.
C'est que nag gis nga.
Kañ la Lundi.
Paas.
Yow kañ nga ko enregistré?
Tey ci suba.
Tey suba. Lundi ak léegi ñaata fan la ci dox?
Weekend la.
Ah.
Gis nga nag paas ci wàllum journalisme.
Non, pas weekend, waaw.
Wàllum journalisme, booy bi dëkk Ngaabu moo ci gën a genre ñi fi nekk dafa sori de. Fait divers ngay wax, mais dañ la ci laaj yoo xam dafa mel ni yow Est-ce que duñ dem nga jox ni keneen ki topp?
Dañoo xóot. Non, moom mooy wax ba léegi.
Ayca.
Ñu dem.
Bu ñu doxee ba génn ba ci rond point bi, taxi bu ñu arrêté taxaw du taxaw. Ma ne ko nañ dox bañ a perdre temps. Ñu continuer di dox, di dox, di dox. Bi ñuy dox nag ba egsi ci cimetière yi, mooy foofu sama yaram bi commencé bàyyi. Ma ne leen nañu daw, sinon bu ñu dawul du ma egg. Après noonu lañ dawee, Yàlla defal ñu sutura, ñu àgg Dominique. Boo xoolee distance boobu noonu ay 2 kilomètres lay doon. Ñu egsi Dominique. Bi ñu egsee Dominique, ñu jël ñu foofu urgence. Bi ñu ma jëlee urgence, si saa si ñu sampal may bouteille. Après si lañ def suture yi, 20 points de suture la. Yaay Amet woo na seen waa kër, papam ak ñaari sëram. Donc ñoom ñu ne Jando Thiour ne ko dañoo bëgg ñëw foofu noonu Dominique. Jando ne leen jarul ngeen ñëw fii nii, ñëw leen, dem leen si barab ba fi ñuy fajoo, kii mu ngi ñëw fekk leen foofu noonu. Biñ ma ñëwee ba pare, ñu ñibbi seen loo. Yaay Amet ak sëram ñu ñëw massawu ma, présenté ma papam, ne ma kii mooy papa Amet. Ma ne ko ah, mu ne ma ah, ñun de dañ ñoo woo Tëngéej rek ñu ñëw, bëggoon nañ ñëw hôpital sax, waaye cuur moo ñu ne nañu ñëw fii nii, ñu ngi lay massawu, lan nga soxla ñu jox la ko. Ma ne ko remboursé leen ñi fay soins yi, man amuma problème. Sëru Amet bi mu ne ma jox ma sa numéro. Ma ne ko pour lan? Ma wéev la xaalis. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma booy dem faju ji. Ma ne ko jaru ko, man awma problème xaalis, remboursé Jibril Fall xaalis bi ñu dépensé pour soins yi, amul.
D'accord, léegi Ahmed moom lan la utiliser pour jam la?
Ahmed paaka la ma jam, te comme nu ma la ko expliqué, foofu kër la, donc dafa am organisation. Moom fi ma fekk jam ma ak moom fi mu jóge foofu, luy nduru ndab pot du fa doxantu.
Donc su ma déggee da nga wax moom moo indaale paaka.
Loolu laa jàpp, parce que paaka bi kenn xamul fan la jóge. Paaka bi kenn mënu la wax paaka bi fii la jóge. Xaw ma moo ko indaale, xaw ma dañ ko koo jox, xaw ma, mais paaka bi kenn xamul fu mu jóge, kenn xamul fu mu jóge. Foofu du am paaka. Loolu moo d'ailleurs moo jaaxal ñëpp, fan la paaka bi jóge.
Mais est-ce que loolu aussi raison la ci xale bu am 24 ans ñu jàpp ko dóor ko mu ñàkk bakkanam aussi? Est-ce que tamit loolu tam raison la?
Man buñ koy dóor loolu fekkuma fa, comprendre nga? Te comme lu ma la expliqué, ma notifié la bu leer, Michel moo dox sama digg ak moom. Comme instant yi nii yoon dafa nekk di def liggéeyam. Loolu man dañ ko dóor, lu tax ñu dóor ko wala jàpp ñu jaar ko ñu dóor ko, loolu man xaw ma. Donc am na loo xam ne doo xam lu muy wund, lu tax ñu ñëw tëb tëb nee non, gars yi dañ jàpp, dañ ko jàpp foofu di ko dóor, dóor ko ba mu dee. Foofu ñooñu ñu ngi foofu depuis 2002, ñi fa nekk di fa liggéey, maa di moom moo leen fa teg. Amul kenn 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 ku fa am sañ-sañ ku dul moom. Moom mooy faj nit yi, ñooñ dañ koy jàppale. Comme lu ma la expliqué, ñi nga xam ne seen mbir dafa graaw trop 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 ba yu mel nii am, Ahmed ñëw jub si man, ñëw reeni ma, ñooñ ñoo leen surveiller. Comme lu ma la wax, amul lenn lu formel, amul lenn benn amul benn paramètre juridique bu leen di sécuriser. Donc ni ma def nii, ñoom bu leen ko defoon dañuy perte, du mujj fenn. Te dama lay jox exemple bu récent. Am na un certain Keita bu fa doon ñëw. Kooku bi muy ñëw dañ doon dàq waa këram, dañ doon dàqanteeg moom, mu ànd ak papam, sëram, ay xaritam yoo xam ne ñoo doon footballandoo.
Def na fa 2 jours, xaw ma troisième jour bi la ko kilifa gi di soog a consulter. Mais bi mu ko consulter ba ñu wàccee ko foofu noonu mu dugg, mais dafa daw. Bu mu dawee dafa génn. Même Michel bii ma lay wax nii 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 moo daw dàqe ko, ñuy daw di jéggi tali yi. Imagineel bu ko oto tëloon mu dee foofu, yan problème la ñuy am? Mu ñëw, ñu indiwaat ko, matul une heure de temps mu duggaat si dex bi. Michel moo plongé si dex bi dem récupérer ko pour mu bañ a lab. Téléphone am yàqu.
Si dexu Technopole.
Waaw, si dex bi foofu, si dex bi, waaw, pour mu bañ a lab, waaw.
Maa ngi dégg nga ne depuis 2002 ba léegi moom mi ngi foofu. Tey bu ñu fa commencé faju ak léegi 3 mois la. Est-ce que amul benn paradoxe aussi?
Amul lu paradoxe foofu, parce que njëkk naa fa ñëw 2014 di fa faju. 2015, 2016 laa génn voyage, ma dem ba sës ba yeneen problème greffé wu ci waat, ma ñëwaat foofu noonu.
Ah ndey, xam nga man nag dama am problème ak ni may xalaatee, peut-être dafa xaw a wuute ak nit ñi. Man sama xel bi dafa ma sonal trop trop trop. Moo tax il faut ma laaj la.
Waaw.
Kii moom lañu rendi?
Moom lañu leen di, waaw.
Ku ko yóbbu hôpital?
Boppam, moom ak gars yi ñoo ànd dox dem.
Dem hôpital.
Waaw.
Nee na 2 kilomètres diggante fa mu gaañoo ak hôpital.
Hôpital bi.
Technopole ak Dominique, waaw.
Léegi moom bi affaire yi kañ la amoon?
Affaire lundi la.
Moom kañ nga ko enregistré?
Tey.
Diggante lundi ak tay.
Waaw.
Lundi, mardi, kuñ doon waaj a.
Renti.
C'est que waa ji voix bi ak.
Assurance bi, maanaam gis nga assurance bi man damay waxee.
Sama xel mi.
C'est-à-dire ak xadar bu mu ci àndal am da ngay sentir ni qu'il est en train de défendre des gens yi nga xamante ni xëy na ñoo war a mën a ñëw pour défendre seen bopp.
Maam leneen lu ma ci dooleel jaay. Ci ki nga xam te ne man moo ma woo démb ne ma dafay indi ñii pour ñoom ñu wax. Kooku moom fa la nekk, fa lay liggéeyee, mais nee na bi affaire di am fekk ko fi. Bi mu ma waxee moom daf ni ma, dama ne ko lan moo fa xew, mu ne ma booy bi dañ ko doon dàq ji, mu daw ci suuf jël siwo ndox naan ko, loolu moo ko rey.
Siwo ndox.
Loolu la waa ji wax.
Ku mën a naan siwo ndox?
Bi autopsie bi génnewee, may leeral aussi ne gars yi jàpp nañ leen, ñu doon dóor booy bi. Ñëpp jàpp nañ leen.
Dóor ba mu dee moom duñ ci bàyyi kenn.
Léegi nag autopsie bi
Dóor ba mu dee la xaw ma dañ ko kii, mais nit moom fu mu deewee, ñi fa nekk ñëpp dañ leen di jël yóbbu wala dara.
Léegi nag abaa autopsie dafa wane ne booy bi dañ koo dóor.
T'as vu?
Coup et blessure.
T'as vu?
Moom moo ko rey.
Baax na nit.
Léegi nag ñoom dañoo jàpp ne bi ñu ko dóoree pare dañ koo jël dugal Parce que bi ñu ko jëlee dugal ko ci taxi bi pour yóbbu hôpital, gis ni état wu booy bi aggravé wu na, ñoom dañoo daw bàyyi ko fa ak taxi bi.
Sànni ko ci biir.
Papaay booy bi moom mujjee ñëw jël booy bi yóbbu ko hôpital.
Passe-partout.
Waaw.
Ci ku bokk ci une famille.
Waaw.
Demoon doon faju ji. Jaañ ñu lay waaj a rendi. Rendi bi mooy 48 heures xaw ma 72 heures ak une semaine. Sa famille duñ la bàyyi nga génn. Bay dem naan yaa ngi leeral quoi que ce soit.
Parce que blessure boobu mënul cicatriser wu de sorte que mi mën a wax ni avec autant d'assurance.
Dinañ la xalaata faj teg la. Maanaam gérer sa santé ba noppi. Bu amee kuy génn sax, sa frère wala keneen mooy génn wax à ta place, mais pas yow mi nga xam ni dañu la blessé ak pression beeg.
Mais Abba.
Non mais
Abba, gis nga moo tax gis nga képp kuy jàkkaarloog homme de tenue ñi def enquête. Booy boo la ngay wax na nga ko seetaan bu baax, parce que gars yi, c'est-à-dire que au delà que question yi lay poser sax, dañuy suivre ndax la ngay wax am na logique ou pas.
Effectivement.
Je considère que Passe-Partout, nit nga xamante ni booy wax, xam nga booy wax muscles yi ñooy concentré wu di relation pour que nga mën a wax. Pour ki nga xamante ni nga ko doon rendi en l'espace d'une semaine, mënu see faju, affaire bi cicatrisé wu ba mu wér, muy ñëw di waxee ni avec autant d'assurance, parce que moom na muy waxee, wax ji dëgër na dëgër bu nga xam boo newoon kii il y a à peine quelques jours dañ ko doon waaj a rendi, doo ko gëm.
Ba quelques 2 jours nga wax.
Ensuite même dans ses propos wax na ba wax ci li nga xamante ne amoon na ay ati at.
2002.
Te xëy na fekkeewu ko. Fa la jëlee information yi.
Ñoom ñaar lañu. Am na fi ndaw si fi ñëw boo xam ndaw si enregistré naa ko pare, mais xam nga boo ko tegee dafay mel ni comme si dañ leen yabal pour ñëw di justifier.
Ñoom dañuy justifié wu Ok.
Waaw, mais femme bi
Ba pare nag nit mësta nit du faatu. Seen waa kër di ko jooy pare gu ñu yoon di def àtte. Ñu bëgg ñoom ñëpp génnandoo pour waxandoo. Nañu def nànk rek. Nañu def nànk ñu xool ba noppi.
Ndaw si ci même logique ko waaji la nekkoon. Parce que ndaw si moom aussi ba dafay wax ni waa ji depuis 2001 ba léegi mi ngi fa. Ma ne ko yow kañ nga fa commencé faju? Mënuma matul un mois.
Ñoom seen témoignage yooyu, ku am xel di xalaat tem nga xalaat ni dañ leen a yónni.
Amul logique.
Nga xalaat
Waaw.
Dañ leen yónnee effectivement.
ni dañ leen a envoyé quand même.
Léegi nag Abba loolu dafay interpeller ñëpp. Parce que gis nga tradipraticiens yi ci dëkk bi Sénégal dong ngay gis tradipraticien bu toog dem ci àll bi wut fa sungu fa xay, wut fa ay caxat, wut fa ay laalo, ñëw dajale ko dëbb ko ba mu moo ko teg, moo lay fajal jabet, moo lay fajal xuret, moo lay fajal ndoxum siti, moo lay fajal bopp buy metti, mooy faj fièvre jaune. C'est-à-dire da ngay dem di faju ci tradipraticien génn jëlee fa feebar yow mujjee hôpital. Teg nañ fii xalaas koo xam ne ndox bu tàng lañ ko doon sotti ci fu ñu doon fajoo ba sapeur moo ko jël si.
Te booy bi il est conscient ci ay Centimètres ay longueur 8 centimètres, profondeur 300 kii 3 centimètres.
8 8 centimètres
Xam nga tamit yooyu centimètres yëpp nga maîtriser ko ci ku tiit ku ñu doon waaj a rendi. Xam nga xam li nga daw, xam booy bi temps bi mu fa commencé ñëw ak yow, xam nga tamit. Ah, man kon sama tiit ak ñeneen ñi ni ñuy tiitee ko.
Mais boo xoolee autopsie bi daka àtte ba pare. Parce que autopsie bi lu mu wax moo di dañ ko dóor. Dañ ko dóor, loolu autopsie bi wax. Ñoom ñi lay ne ay waxu dafa naan ndox ak yow affaire demee comme ça.
Autopsie gën a crédible.
Mais gis nga nit bu wérul sax. Mu maanaam nit nga xam ne àndul ak sago.
Ray waay toon.
Mënuta am kàttan naan siwo ndox.
Ah non.
Ci lu leer.
Mënul nekk.
Ci lu leer.
Parce que am na nga xamante ne c'est des limites naturelles, balaa ngaa àgg foofu sax sa organe moo lay téye ne la ne fii nga mën a yem.
Sinon
Naan ndox ba dee si sa sago, loolu fu mu am. Il faut arrêter.
En tout cas.
Aba.
En tout cas war nañu bàyyiwaat xel ci organisation yu baree baree bari.
Aba, ma may la Touba Sarr.
Ñaata dinaa def yëfi Mamadou Mohamed Ndiaye yi de, xool temps bi ba pare xoolaat sama bopp xool la. Mais comme am nañ ko am compréhension.
Waaw.
Nañ dem xool.
Touba Sarr mi tey la lan?
Tey la 10.
Fii ba 70 jours.
Waaw.
Chaque jour mën naa jox benn élément Touba Sarr.
Waaye du dëgg, loolu mënul nekk waaye yow.
Aba, Touba Sarr Moodu yi nekk Italie, Pescara, Brescia la dajale dóor leen ñoom ñëpp.
Touba néeg na ci ak turam wu sell.
Waaw, moom laa doon wax, Touba bi la war a dindi sànni ko fële tudd neneen.
Déglu.
Man de Baye Diorigne, dañ fi am benn problème bu sérieux, cas bu doy waar, cas bu sérieux. Mat nañ plus de 50 personnes yoo xamante ni dafa am benn waay bu tudd Touba Sarr, dëkk Touba Guédé, boo xamante ni daf fi ñëw fii Pescara. Moom dëkkul Pescara, Brescia la dëkk, di jëngu ci wàllu conteneur. Mu ñëw fii lu war a tolloog 50 personnes dajale seeni bagage jox ko, yëkkati seen xaalis fay ko. Sa waay ni tër ak xaalis ba, ni tër ak bagage ba lu war a toll ak atum yàlla. Man sama bagage ma nga ca, la ma ca yore ci bagage xamuma nu mu toll. Li ma ko jox ci xaalis ëpp na 100 000, te maa ci gën a tuutale nag. Léegi nag gars yi depuis boobu ba léegi mënatuñ koo jot téléphone lu war a toll ak 3 mois ngi nii. Day nekk en ligne WhatsApp, boo ko woowee du la wuyu, boo ko envoyé message du ko lire, boo ko woowee appel normal dem boîte vocale direct. Gars yi lu nekk daj nañ ko, mënuñoo fexe ba jot ko, mënuñoo fexe ba xam ci lu mu nekk. Lekk na suñu xaalis, réeral suñu ay bagage, mënatuñ koo jot téléphone. Depuis boobu ba léegi gars yi ñii porté nañu plainte Sénégal, ñii porté nañu plainte fii, mënuñoo fexe ba am benn résultat.
Ñaari plainte yooyu laa la yóbbante. Benn bi Sénégal laa ko def, Touba laa ko defee, brigade de recherche bu Touba laa dem. Booy dugg Touba, jóge Dakar di dugg Touba Ngaabu.
Kii moom saa yi moom jarul kii parce que dagg-dagg dañ koy continuer.